Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi qadri miqdari azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat cheikh uhduri lana bi hadal mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw léegi ci darsu yi nga xam ne mooy nasiha yi nga xamante ne mooy masala Cheikh Tidiane yi ba léegi jeexagut. Ñu ngi tolloon ci masala bi nga xam ne ci lañ doon laaj Cheikh Tidiane radiyallahu anhu shatahaat yi nga xamante ne wali Yàlla yi ñu ngi koy def. Shatahaat nag mooy nga wax loo xamante ne teyoo ko. Ñu laajoon Cheikh Tidiane loolu lan mooy sabab bi. Cheikh Tidiane di ci tontu radiyallahu anhu, ci lañ tolloon. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne loolu yëpp boo gisee wali Yàlla yi di ko doon wax, di wax wax yu jéggi dayo yooyu, mu ne parce que xel mi nga xamante ne moom mooy bi doon peser yëf yi, maanaam xel mi nga xamante ne moo lay dimbale ba nga mën a wax ne wax ji ci lii la bokk, wala wax ji ëpp na, wala wax ji ëpput, wala wax ji maanaam lu nekk la mu ngi nii, ak wax ji nii nekkut, doomu adama mënut koo laal. Mu ne xel moomu noonu mooy dem ba yàgg rek mu fàddu ci yow, dégg nga, mu ñàkk ba dootu nekkati. Cheikh Tidiane mu ne wa inda faqdi hada al aqli wa dhahabihi wa faydi dhalika sirr al qudsi alayhi takallama bima takallama bihi. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne bi nga xamee ne ñàkk nga xel moomu noonu, dégg nga, waxtu wi nga ñàkkee xel moomu, xel mi dem, dégg nga, mu ne nga gis mu bëbb nag, dégg nga, ci yow, dégg nga, sirru qudsi boobu, maanaam mbóot mu sell moomu nga xam ne mu ngi jóg ci pay Yàlla bi, wala mu ngi jóg ci pay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, waxtu woo demee ba ñàkk xel mi, dégg nga, da ngay gis ne sirru pay Yàlla bi dafay feeñ ci yow. Moo tax mu ne sirru qudsi, dégg nga, alayhi mu feeñ ci yow. Mu ne takallama bi ma takallama bihi, mu ne ngay wax ci li nga xamante ne moom ngay wax ci moom. Yaa ngi dégg, dégg nga, fal kalaamu alladi waqaa fihi xalaqahu llahu fihi niyabatan anhu. Mu ne wax jooju nga xam ne yaa ngi koy wax, mu ne Yàlla moom moo la ko waxloo, dégg nga, ci yow, mu mel ni yow yaa ko wax, fekk du yow, waaye niyabatan, dégg nga, anhu, da ngaa wutu Yàlla ci wax jooju noonu. Dégg nga, comme ni nga xamee ne boo demee ci alquran da ngay fekk garab di def shatahaat, mooy fi garab gi di wax ne faxlana alayka innaka bil waadi muqaddas tuwa ya Musa innani ana Allah la ilaha illa ana. Loolu garab moom moo def shatahaat boobu. Summil sa ñaari dàll yi, yaa ngi ci xuru hadratul qudsi, yaa Musa, man ma Yàlla. Ñu ne benn safara bu doon takk ci garab gi moo doon wax loolu, te xam nga ne safara mënta nekk Yàlla, garab mënta nekk Yàlla, yée nga, Yàlla rek moom mooy Yàlla. Kon garab su waxee, yaa ngi dégg, safara wax, Yàlla moo def te jël lii ci moom, yaa ngi dégg, ba waxee garab, waxee safara, mu mel ni safara mooy wax wala garab mooy wax, fekk du loolu. Te loolu xataa ñiy faj rab xam nañ loolu, ndax rab ay jamono dina def tasarruf ci nit, yaa ngi dégg, di waxee làmmiñam, mu mel ni nit ki mooy kii wax, fekk boo xamut, dégg nga, xamoo, fekk du nit ki mooy wax, waaye rab bi moom mooy wax ci nit ki, moom mooy wax ak yow. Comme rab nag moo mën a def loolu, waxuma la nag pay Yàlla bi nga xam ne moo ëpp doole rab, moo ëpp doole jinne ak malaaka ak yëpp, moom mën na def te jël lii ci nit, waxee pay Yàlla bi, yaa ngi dégg, wala waxee ci maanaam làmmiñu pay bi ci yow, fekk yow doo ci dara. Loolu la Cheikh Tidiane wax radiyallahu anhu. Moo tax mu ne, yaa ngi dégg, Yàlla moom moo bind kàddu yooyu, yaa ngi dégg, ci yow, waaye nga wutu ko niyabatan anhu, nga wutu ko ci kàddu yooyu noonu. Fa huwa yatakallamu bi lisaanil haqqi laa bi lisaanihi. Mujj gi ngay wax ci làmmiñu dëgg, waaye duut yow sa làmmiñ. Dañoo xam ne kii du làmmiñu xalqiya, dégg nga, du làmmiñu nafsiya itam, dégg nga, waaye làmmiñu ilaahiya la. Moo tax, lu tax làmmiñu ilaahiya la? Parce que sirri qudsi moom moo feeñ ci yow, moom moo def tajalli ci yow. Moo tax nga dégg suufiyanke ñu bëri daan wax Takallam wa ruhul qudsi maak, waxal, yaa ngi dégg, ruhul qudsi mu ngi ànd ak yow. Dégg nga, ruhul qudsi boobu nag mooy pay Yàlla bi ni muy defee tajalli ci yow, ngay wax mu mel ni yaay wax, fekk pay bi moom moo lay waxee. Dégg nga, kon nga bàyyi ci xel. Moo tax mu ne fa huwa yatakallamu bi lisaanil haqqi laa bi lisaanihi. Mu ne moom dafay waxee ci làmmiñu dëgg, mooy làmmiñu Yàlla, waaye duut ci làmmiñam. Dégg nga, ba noppi nag wa mu'riban an zaatil haqqi laa an zaatihi. Dégg nga, mu nekk loo xamante ne dañ koy arabal ci jëmmam, waaye duut yow ci sa jëmm. Dégg nga, duut yow ci sa jëmm sa bopp, déedéet, waaye ci jëmm Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa min hada al maydaan qawlu Abi Yazid Bastami radiyallahu anhu. Mu ne ci diwa ci maydaan boobu nag, maanaam ci pays yooyu, ci la Abu Yazid al Bastami radiyallahu anhu doon wax ne ma a'zama sha'ni, ma a'zama sha'ni, man dara gënta màgg sama mbir, dara gënta màgg sama mbir. Te wax ji ñëpp xam nañ ne waxu yonantu lay doon wala waxu Yàlla lay doon, parce que yonantu rek la mbiram màgg boobu màgg, wala Yàlla rek moo màgg, dégg nga, màggaay boo xamante ne kenn xamul dayoom. Yaa ngi dégg, waaye nga gis ne làmmiñ boobu def ne te jëlli ci Abu Yazid. Abu Yazid mu naan ma a'zamu sha'ni, dégg nga, man dara gënta màgg sama mbir. Yaa ngi dégg, mu ne Cheikh Tidiane ba tey mu ne ci nga déggee woon itam waxu Xallaaj bi radiyallahu anhu. Xallaaj ba mu waxee ne anal xaqu, man maay dëgg, mu ne wa maa fi jubbati illallah. Yaa ngi dégg, sama biir manto bi, sama biir jubba bi, manto bi, mu ne dara nekkul ci biir lu duhut Yàlla, te moom moo nekkoon ci biir manto bi. Kon Xallaaj wax na ne man maay Yàlla, njëkk naa wax ne anal xaqu, man maay dëgg. Yaa ngi dégg, ba noppi mu ne maa fi jubbati illallah, dara nekkul ci biir sama biir manto bi lu dul Yàlla. Gaa yi ne ko ah, kon yow wax nga ne yow yaa Yàlla. Loolu mooy sabab gaa yoon jàppoon ko, dégg nga, rey ko moom Ousseynou Xallaaj radiyallahu anhu. Mu ne mën nañ ci déggee itam wa qawlu gayrihi min al akabiri, min akabiri al aarifin. Mu ne ak waxu ñeneen ci akabiru aarifina yi, ñi nga xam ne ay aarifuna billah ñu mag lañ ci pays bi, te liggéey nañ liggéey bu kowe kowe ci pays bi. Mu ne ka qawlati Tustari, waaw Tustari, mu ne lu mel ni que waxu Tustari. Dégg nga, Tustari moo doon wax ne unzur ana shay'un ajibun liman ra'ani ana al muhibbu wal habibu ma samma thani radiyallahu anhu. Mu ne unzur, xoolal, ana shay'un, man mbir laa boo xam ne ajibun bu yéeme laa, xool leen ma, man daal mbirum laa moo xam ne bu yéeme laa, liman ra'ani, ñeel képp koo xam ne yaa ngi may xool. Yaa ngi dégg, mu ne xool leen ma, man maay mbir mu yéeme ñeel képp koo xam ne yaa ngi may xool. Mu ne anal muhibbu, man maay ku ñu bëgg ki, wal habibu, man maay ku bëgg ki, wal habibu ak kuñ bëgg ki, maa samma saani. Yaa ngi dégg, te mu ne ñaar nekku fa, ku bëgg ki man la, ku ñuy bëgg ki itam man la. Mu ne maa sama saani, te foofu ñaar nekku fa, fi ma nekk ñaar nekku fi, kenn rek fi ne. Dégg nga, kooku mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga gis ni Tustari yi waxee na làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que alhabib mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ngay xamee ne Tustari waxu kan lay wax, parce que habib mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te kenn moo mën ko kuddul yonent bi. Fa qabattu qabdatan min nuuri ilahi fa qultu kuni fa kaana habibi Muhammad. Loolu la Yàlla waxoon, dama tibb sama leer ak Yàlla gi, ma ne ko nekkal, mu nekk sama soppe di Muhammad. Kon habib yonentoo ko moom. Léegi nag Tustari mu ne man maay ku ñu bëgg ki, habib boobu, te habib mooy soppe. Yaa ngi dégg, habibi, may gis nit ñi di ko wax souvent, habibi, sama soppe bi. Bu dee jigéen nga ne habibati. Dégg nga, mu ne man maay ku ñu bëgg ki, kuy bëgg ki man la, kuñ bëgg ki itam man la, maa sama saani, te foofu nekk dara nekku fa. Yaa ngi dégg, foofu suufiyanke daan nañ ci wër woy lu bëri, lu mel ni ki Ibnu Farid radiyallahu anhu, al suufi al kabir, dégg nga, al cheikhul azim, dégg nga, moom Ibnu Farid, nga xam ne Ousseynou Hallaaj radiyallahu kii, Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu da daan déglu rek ay abiyaatam. Moom Ousseynou Hallaaj, abiyaatam yu bëri, dégg nga, Cheikh Tidiane da ko daan déglu. Moom la doon wax ne nañ ko koy jàngal itam mu koy déglu radiyallahu anhu. Moo doon wax ne wa inni wa in kuntu ibna aadama suratan, dégg nga, fali fihi maanan shahidun bil ubuwati. Mu ne man daal su fekkee ne doomu aadama laa ci jëmm ngeen may gis, ma see ma nekk jëmm ngeen may gis, mu ne am naa maanaa boo xam ne ci sama biir moom seede na ne moom mooy bàyyu lépp, moom mooy bàyyu lépp. Yaa ngi déggee, radiyallahu anhu. Kon loolu mooy waxu suufiyanke yi, dégg nga. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne wa aqwalu Ibnu Farid mislu hadi kathiratun. Mu ne waxu Ibnu Farid yooyu dafa bari sax, daf ci bari. Ibnu Farid waxam yu mel noonu nga xamante ne mu ngi ko wax radiyallahu anhu. Mu ne fa hada mimma yu'tihi l istigraqu fi zati l haqi. Mu ne loolu nag Mooy li nga xamante ne daf lay jox, yaa ngi dégg, ngay lab ci jëmmi Yàlla bi, yaa ngi dégg, subhanahu wa taala. Mu ne wa hada amrun xaarijun anil qaali. Mu ne wa mbir moomu nag mbir la moo xam ne dafa génn ci wax, dafa génn ci wax, du lu nit mën a wax, du lu nit mën a nettali. Da ngay dox rek ba dajeeg moom, dajeeg xaal boobu rek, yaa ngi dégg, chatahaat ndikkal la, nga wax lu wax joo xam ne, dégg nga, nit ñi dañuy dar seen gémmiñ. Mu ne yudraku bi zawqi wa safail ahwaali. Mu ne Cheikh Tidiane mu ne loolu nag dañ koy amee ci zawqu, mooy xam-xam boo xam dañ koy mos, dégg nga, du xam-xam bu ñuy jàng, du xam-xam bu téere di wax, du déedéet, waaye xam-xam la boo xam ne dañ koy mos. Mu ne foofu lañ ko jëlee, wala axwaali ak ay xaal, foofu la jóge ko, mu ngi jóge ko ci xam-xamu zawqu yi waaye ak xam-xamu xaali. Mu ne falaa yaalamu xaqiqatahu illa man zaqahu. Mu ne amul kenn ku mën a xam xaqiqaam dëgg-dëggam, maanaam dëgg-dëgg wax yooyu, lu dul ku ko mos. Ku mos loolu rek, ku mos pay yooyu rek moo mën a dégg loolu. Waaye nit dina wax dara nga jàppee ko ku woyadi, wala nga jàppee ko ku wax lu rëy, wala nga jàppee ko fekk yow yaa xamut kii fu mu toll, yaa xamut kii fu mu toll. Yaa ngi dégg, comme ni ko suñu sëriñ doon waxee, Mawlaa Baay Ousmane, je suis l'homme de tous les temps, dégg nga, et de tous les cieux. Yaa ngi dégg, soo xamul lan mooy temps, xamoo lan mooy les cieux, asamaan yi xamoo leen, munoo xam homme bi wax ak yow, munoo ko xam. Yaa ngi dégg, munoo xam homme bi wax ak yow. Waaye su fekkee ne yow itam ràññewoo dara ci pays bi, da nga naan oh, kii mooy nangam ak nangam, fekk yow ki nga li nga koy jiiñ sax nekkut ko. Waaye lam wax, il faut nga xam lan mooy temps d'abord, il faut nga xam luy temps, waaye il faut nga xam itam lan mooy cieux. Yaa ngi dégg, loolu mooy waxu sufiyanke yi. Sufiyanke yi wax nañ ci lu yaatu. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne falaa yaalamu xaqiqatahu illa man zaaqahu. Mu ne xaqiqa wax yooyu kenn mënu koo xam lu dul koo xam ne da nga kaa mos, da nga koy mos rek nga mën koo xam. Mu ne wa taaratan yakunu istigraqu lil aarifi, dégg nga, mu ne ay jamono, dégg nga, mu ne lab bi dafay ñeel aarifu billahi wal fannaa fi zaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu fannaaw itam ci zaatu Yàlla bi subhanahu wa taala, ci zaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ñu bëri dañ yaakaar ne fannaa maanaa mahjub bi rek moo koy def, majjub bi nga xamante, mahjub bi nga xamante ne nekk na saalik, bi mu demee ba nekk saalik mu nekk waasil, dégg nga, bi nekkee waasil nag ci la amee fannaa fi zaatillaahi. Dañ yaakaar ne moom rek moo koy def, fekk déedéet, nit dina nekk sax aarifu billaahi ëlbatiku fannaaw ci dara. Waaw, nga fannaaw yaa xam ci martaba yonent bi, nga fannaaw yaa xam ci martaba Cheikh Tidiane, nga fannaaw yaa xam ci martabaay Baay, nga fannaaw yaa xam ci martabaay pi Yàlla bi. Yaa ngi dégg, loolu yëpp su aarifu billahi dina fannaaw ci yooyu maratib. Yaa ngi dégg, kon wala nga fannaaw sax ci alamu naasut, mu mel ni yow alamu naasut da ngay gis, fekk déedéet, yaa ngi jàngee ci alamu naasut loo xamante ne, dégg nga, pay Yàlla bi rek la, dégg nga, pay Yàlla bi ngay jëflanteel ci naasuteetu. Kon fannaaw yooyu wala fannaa aat yooyu, dégg nga, suufiyanke yi kenn ku nekk ci degré bi nga xamante ne ci nga ci toll, dégg nga. Moo tax mu ne aarifu billahi dina fannaaw ci zaatu yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam, li xaybatihi an zaatihi, ngir faddu gim faddu ci zaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi zaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci zaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne su boobaa nag fa yatadalla lahu sallallahu alayhi wa sallam bi baadi asraarihi. Mu ne su boobaa nga gis nag ni yonentu di yooree ci moom lenn ci ay secret, lenn ci ay mbóotam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yoor lenn ay mbóotam ci yow, dégg nga, ngay waxee làmmiñu yonentu, mu mel ne yow yaay wax te fekk yow waxoo. Xataa Cheikh, comme Cheikh Tidiane wax radiyallahu anhu wax na ko, Cheikh Tidiane mu ngi wax ne kullu turuqi axazu anni min asri sahaba ila nafxi fi suur. Tariqa yëpp ñu ngi jëlee ci man seen tariqa yi, loo commencé ci sahaba yi ba keroog Yàlla di wal buftu bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo déggee làmmiñ boobu nga yaakaar ne Cheikh Tidiane mooy wax, fekk du Cheikh Tidiane moo doon wax, waaye yonent bi moo doon waxee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Parce que mboolem wali Yàlla yi ku am tariqa rek, yonent bi moom moo la jox tariqa boobu noonu. Yonent bi jox bi mu la jox tariqa boobu noonu mooy nekkoon sabab Cheikh Tidiane jaar ci yooyu tariqa, jaar na ci Qadiriya, jaar na ci Chadaliya, jaar na ci Naqsabandi, jaar na ci Xalutiya, jaar na ci Nasiriya, jaar na ci Bikriya, dégg nga, demet ba ni turuq yi jeexee. Te pourtant ëlbatiku na wax na ne ñoo ñëpp man maa leen jox seen tariqa yi, te moom jaar na ci zahir. Kon nga xam ne dafa waxee làmmiñu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga. Moo tax mu ne moom Cheikh Tidiane mu ne waxtu wu yonentu yooroo ci yow nag, dégg nga, mu ne mu tëbb la ay mbootam, mu ne fa ida kusiita, Dégg nga, fa ida kusiyat zaatuhu zalika sirru fala yashhadu zaatuhu illa zaata nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne su fekkee ne sa jëmm ji dem na bañ solal la jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne su boobaa nag fala yashhadu, du seede mukk, zaatuhu, sa jëmm ji yow, illa zaata nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dul jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ngay gis rek ci yow, moom ngay waxee itam ci yow. Moom la Baay doon wax ne walaw sawaruni fil haqiqati lam yaraw siwa shakhsi mahbubin bihi atamattau. Dégg nga, xanaa xamu leen su ngeen ma photo woon ci dëgg, du ngeen gis lu dul jëmmi ki ma bëgg ki. Yaa ngi dégg, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, ci moom nga xamante ne ci moom rek laa jeex. Yaa ngi dégg, sallallahu alayhi wa sallam. Kon kenn ku nekk war na bàyyi xel, dégg nga, wax jooju noonu. Cheikh Tidiane mu ne su boobaa yonent bi wa yuallimuhu llahu, dégg nga, Yàlla kon mu ne wa yuallimuhu llah, Yàlla daf lay jàngal bi baadin, ci lenn yoo xamante ne maxtasallaahu, li nga xamante ne Yàlla jagleel na ko, dégg nga, nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla daf lay yënkiwal di la xamal li Yàlla jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bëri na xam-xam yoo xamante ne Yàlla jagleel na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu kenn mënu koo am lu dul dangaa def fannaa fi zaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, na nga fannaaw ci zaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi sa jëmm ji ñu summi ko, solal la jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay waxee làmmiñ yonentu, nga gis nag naka la asraaru yonent bi di dottee ko ci yow. Yaa ngi dégg, loolu ku xàmmewut pays yooyu noonu mënta xàmme yow ban làmmiñ ngay waxee. Moo tax suufiyanke yu bëri sànku nañ ñàkk xàmmee làmmiñu pays bi waa ji di wax la muy waxee. Loolu moom moo leen sànk, te lu jar a bàyyi xel la. Loolu nag dara du la ko may lu dul ànd ak sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat la, mu lay jàngal di la ràññeelal, dégg nga, xaalaatu pays yi, dégg nga, moo xam pays Yàlla bi, pays yonent bi, pays Cheikh Tidiane, pays Baye, Naasuut ak yeneen yu mel noonu. Dégg nga, moo tax mu ne waxtu wuñ la jagleele loolu nag, dégg nga, ñu jagleel la jagle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min xususiyati, dégg nga, allati la matmaa fiha li gayrihi. Mu ne ci jagle yoo xamante ne jagle nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kenn mënta am yooyu jagle ku dul moom, kenn àggut ci yooyu jagle ku dul moom sallallahu alayhi wa sallam. Su boobaa fa yatakallamu bi lisaan nabi sallallahu alayhi wa sallam, nga gis ne yow yaa ngi waxee ci làmmiñ yonentu sallallahu alayhi wa sallam, fekk yow duhut yow. Hatta Yàlla def na te jël lii ci pays yonentu, damay faral di ko wax lu bëree bëri, dégg nga, muy waxee làmmiñ yonentu mu mel ni moom moo doon wax, fekk moom waxut. Yaa ngi dégg, mooy fi mu doon waxee ne ci hadisul qudsi: kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'rafa fa xalaqtu xalqan fa bi yaarifuni. Yaa ngi dégg, kuntu kanzan, nekkoon naa koom buñ denc, lam u'raf, kenn xamut ma, fa ahbabtu an u'rafa, ma bëgg ñu xam ma, fa xalaqtu xalqan, ci laa bind mbindeef. Xam nga Yàlla rek moo bind, waaye kanzu moom Yàlla nekkut ko, parce que Yàlla bindut lu ko ëpp ba man koo denc moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon li ñuy wax ne Yàlla dafa nekkoon kanzu, Yàlla musta nekk kanzu, yonentu moo nekkoon kanzu. Te li la koy jàngal mooy Jawharatul Kamal: salli wa sallim ala talaatil xaqi bil xaqi kanzil azam. Gis nga kanzil azam, kanzil azam boobu yonentu bu la woon sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla dafa wàcc def te jël lii ci pay yonentu, ci hadisul qudsi mu waxee làmmiñu yonentu, mu mel ni Yàlla moo wax, fekk déedéet, duut Yàlla moo wax, waaye làmmiñu yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom la waxee, dégg nga, subhanahu wa taala. Mu ne loolu amul kenn ku mën a àgg foofu noonu. Ginnaaw ba buñ la jagleelee may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu xadaraam bi dafa am ay may, dafa am ay may, dafa am ay xam-xam. Xam-xam yooyu nga xam ne yonentu bi mu rañaanee wax na ko, Yàlla jagleel na ma xam-xam, sama diggante ak yonentu kenn mënu koo xam. Yaa ngi dégg, kenn mënu koo dund ku dul man. Yaa ngi dégg, Yàlla wax na ne naa ko noppee mu nekk secret sama diggante ak moom. Cheikh Tidiane yi bi mu demee ba toog ci fauteuil yonantu, gis nga, ci fauteuil yonantu ci la ko Yàlla mayee loolu. Bu duutoon toog bi mu toog ci fauteuil yonantu du am loolu, waaye dafa toog ci fauteuil yonantu, ci la waxee ne xusistu bi ulumin bayni wa bayna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam la yaalamuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Yàlla jagleel na ma xam-xam te ma diggante ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne malaaka bu Yàlla yónni xamut ko, yonantu bu Yàlla yónni xamut ko. Yaa ngi dégg, lu dut sama diggante ak yonantu bi rek sallallahu alayhi wa sallam ci la yem. Dégg nga, kon nga gis ne xam-xam yooyu nga xam ne ñu ngi ci géeju nubuwa, waxtu woo ci yéegee rek di nga waxee làmmiñu nu bootu, mu mel ni yaa wax, fekk pays nu bootu moom moo def te jël li ci yow. Yaa ngi dégg di wax. Cheikh Tidiane mu ne loolu nag kenn amut loolu, kenn manta àgg foo ko du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne fa yatakallamu bi lisaani nabi, su boobaa da ngay wax làmmiñu ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Niyaabatan anhu, nga wutu ko foofu noonu, mu mel ni yow la, fekk du yow, dégg nga? Bi baadi maxtasallahu nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ci lenn yoo xamante ne Yàlla jagleel na ko yonantam sallallahu alayhi wa sallam ci ay xam-xam, ci ay tajalli, ci ay axwaal, ci ay maqaamaat, ci ay maratib, yaa ngi dégg, ci ay hadraat, yaa ngi dégg, ci ay maqaamaat, dégg nga? Yooyu yëpp nga xam ne Yàlla jagleel na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay asma, yaa ngi dégg, ci ay sifaat, dégg nga? Nga dem ba yéeg ci yooyu maratib, ngay waxee yooyu làmmeñ mu mel ni yow la, fekk déedéet, xadraay nubuwa ci nga yéeg. Ku xam foofu nag la ñuy xàmmee wali bii ci ban xaal la nekkee, ci ban maqaama la nekkee, ci nga xamee ne kii xut bu nangam la wala ci nangama nangam. Waaye bu fekkee ne mënoo xàmmee loolu, mënoo xam dara ci wali Yàlla bi. Su boobaa yow ab demba si ngay doon, dégg nga, fansa ngay doon. Fansa nag su déggee wali Yàlla wax wax ju doy waar, du def lu du tàccu. Te loolu lu jare yee doomu aadama la mu ñu bàyyi ci xel. Wali Yàlla su waxee wax, bul yéem nit ñi, da ngaa war a dox ci wax ji, wax ji fan la jóge ko, ban pays la jóge ko. Loolu mooy suufi. Waaw, loolu mooy suufi, dégg nga? Moo tax suufi yanke bi doon wax: ta'ammal sutural kainaati fa innaha min al mala'i la ala ilayka rasailu. Dégg nga? Mu dem ba ne law ta'ammalta xattaha alla kulla shay'in ma xalla Allah baatilun. Dégg nga? Del settantal mbindeef yi, mbindeef yi dee ko settantal. Ay jamono mbindeef dina def te jëlli wàcc yow, waxee wax wax, mu ne settantal ko fan la jóge ko, parce que fa innaha min al mala'i la ala, ci pay Yàlla bi la jóge ko, waaye ilayka rasailu, ci yow lañ ko yónnee. Waaw, su boobaa loolu nag, pour mu bañ a guddal, boo ci accès, mu ne ñu jagleel la xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jagleel la jagle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu màgg yooyu noonu, yaa ngi dégg, mimma lahu bihi uluwin aw uluwun wa shufufun, ci li nga xamante ne Yàlla jagleel na ko ko ci yëkkatiku ak ci yokkute, ala jamii maratibi nabiyina wal mursalin, ci mboolem martaba yonent yi ak mursali yi, dégg nga? Mu ne fa huwa yuxbiru amma aata Allahu nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nga ëlbatiku nag di waxee la nga xamante ne moom la Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muxbiran an nafsihi, yaa ngi dégg, mu koy wax ci boppam, yaa ngi dégg? Fa man yasma'uhu, képp ku ko dégg rek, yazunnu annahu yunsibuhu li nafsihi, nga yaakaar ne kii di wax boppam lay waxal, moom moo ko moom, fekk déedéet, moomu ko. Wa innama nasabahu li nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne cosaanu wax ji ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jógee ko, li ghaybatihi fi zaatihi, ndax yonent bi dafa faddu ci sa jëmm ji, waxee sa làmmiñ mu mel ni yaa ki wax te fekk waxoo. Loolu la Baye Mbay doon wax ne, yaa ngi dégg, fala aarifun illa bi baabiya waaqifun udiru wa uskil qawma turran bi faydati. Yaa ngi dégg, amul kenn kuy nekk aarif lu dul sama buntu nga taxaw, man maa dirigé mboolem àddina bi di leen nandal ci sama faydu bi, dégg nga? Bàyyi ne ko Baye Mbay lu wax jooju nag, mu ne ko man xam naa du man maa wax ji, ci sa làmmiñ laa ko waxee. Gis nga, Baye Mbay teel na xam boppam, dégg nga, xammee na boppam itam, waaye góorgóor na ba toog ci fauteuil yu Baye. Nekkul lu yomb, attention, nekkul lu yomb, parce que da ngay dem ba toog ci fauteuil yu waa ji rek nga mën a wax waa ji. Moom la Baye doon wax ne ku bëgg a mel ni sa baay, da ngay aw yoon wi sa baay awoon. Mu ne poussière bi pëndaloon sa tànk baay, mu pëndal sa tànk yi. Mu ne dëgg yi doon jam sa baay, mu jam sa tànk yi. Mu ne pàkk yi doon fakastal sa baay, mu fakastal la. Mu ne soo ko bawut di nga dem ba toog ci fauteuil bi sa baay toogoon. Yaa ngi dégg, ku toog fa sa baay toogoon nag, sañ ngaa waxee sa làmmiñu baay. Su ko defee foofu laay tënkee, maa ngi guddal, guddal naa lu bëri sax, ñu jéggal ma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadri miqdaari azim. Ba suba incha Allah ñu continuer waat ci xaalu shatahaat yi.
Barzaqun laa yabghiyaani moo de Seydi Barham, Nuurul Huda feeñ na Soodaan Seydi Barham.
Barzaqu laa yabghiyaani moo de Seydi Barham, Nuurul Huda feeñ na Soodaan Seydi Barham.
Barzaqun laa yabghiyaani moo de Seydi Barham, Nuurul Huda feeñ na Soodaan Seydi Barham.
Barzaqu laa yabghiyaani moo de Seydi Barham, Nuurul Huda feeñ na Soodaan Seydi Barham.
Barzaqun laa yabghiyaani moo de Seydi Barham, Nuurul Huda feeñ na Soodaan Seydi Barham.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Barham.